Alhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahi rahmani rahim. Wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala zalimin. Wasalaatu wasalaamu ala man naala min mawahibil jalila a'laha wa faaqa ajnaas wa sumiya inda Allah bi Muhammadin wa Yasin wa Taha. Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wa ala alihi alkiram wa sahabati al'izam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Amma ba'du. Ayuha almusahiduna alkiram fi télévision Sunu Label TV, nuhayyikum bi tahiyati alislam, tahiyatan mubarakatan min indillahi tayyiba, wa hiya assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Mbokki jullit yi, mbokki téléspectateur yi nga xam ni yéen a janook seen télévision bi di Sunu Label TV, mboolem fu waay ne ci gox yu fasantikoo yi, moo xam ñi ci réew mi la, moo xam ñi ci biti réew, ñu ngi leen di tàllalaat sunu loxob xol ginnaaw bi nu santatee sunu boroom, julli sëlmal ci sangu àdduna ak laaxira di sayyiduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Nuyu nañu leen, ziyaar nañu leen, ndokkel nañu leen, ñaanaat sunu boroom mi nga xam ni moo yor jàmm, yor yërmande, yor barke, yal na Yàlla bokk nu ko defal mën ak yéen. Ziyaara kilifa diine yi, ndokkel leen, waaye ziyaara waajur yi, ndokkel leen, ñaan sunu boroom yal na Yàlla guddal fan yi, waaye ziyaara ndokkel soppe yeeg am di jàmm yëpp, waaye rawatina it boroom xam-xam yi nga xam ni macha allahu rabbi dañuy faral léeg-léeg di ànd ak ñun ci suñu émission. Ñaan sunu borom yal na Yàlla may nu nuy wérante, wéralante te bañ di werante bi jaahi sayyidil wujudi sallallahu alayhi wa sallam. Ay jagleel nuyoo sunu mag di sunu sëriñ di sunu magu daara Alxaaji Idrissa Diop, ziyaara ko, ndokkel ko bu baax a baax a baax, waaye ñaan bu baax sunu Label TV, yal na Yàlla taxawu ko. Ñaanal bu baax directeur Haj Maxtaar, yal na Yàlla gën ko dëgëral. Waaye madame Silla, macha allahu rabbi, soxna Ayda, yal na Yàlla taxawu ko moom it, taxawu personnel bi ci ginnaawam yëpp, ba fi nu bëgg a yóbbu liggéey bi, Yàlla may leen tawfiq ba nu mën ko fa yeggale bi jaahi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, bu ko defee seen émission ngoog di Jilsatu Nabi, di jataayu Sayyiduna Muhammad, ni ngeen ko miine tabarfakalla ci suba su ne ñu faral di ànd tabarfakalla ci sunu waxtaan di waxtaanu diine, waxtaan woo xam ne ni ma koy waxee rek, ndax yonent bi la Yàlla waxoon ni del fàttale, parce que fàttalee day jëriñ. Mbokk yi, te fàttali moom mën naa am dina jëriñ ñaar: dina jëriñ ki nga xam dafa fàtte woon mu dellu si waat, waaye dina soññaat ki nga xam ne bëggoon na ko soññ boobu ba léegi mu gën a góorgóorlu ca na mu ne. Li ñuy def du dara lu dul santaane Sayyiduna Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam, waaye du caageenu ki koy def dafa gën a defaru nit ñi ba tax moom moo war a wax ak nit ñi. Déedéet, képp kuy jàngale rek, jàppal ne sa bopp ngay njëkk a jàngal. Kon ñun li ñuy jàngale, ñun suñu bopp la ñuy jàngalaale, ndax kuy jàng ci njàngale ma ngay jànge ca ngay jàngale, ca ngay jàngale yow it. Waaye yëg nañu ne tabarfakalla suñuy soppeek suñuy am di jàmm ak ñi nga xam ne dañuy ànd ak ñun, lépp lu ñuy wax di ko nab na bi, ñoom ñooñu ci ko gën a mën yiw gi sax, ñooñu ko ëppale, ñooñu gën a sax yiw. Waaye lépp rek ñu ñaan sunu borom, yal na Yàlla def ñu ñun ñëpp ñu doon ay nit ñu yiw, ñu baax, ñu sell, ñu tegu ci yoon, comme ni ko sunu borom santaane ne su ngeen toppee waa ji di ngeen jub, in tutiuhu tahtadu, su ngeen toppee rasulullahi rek di ngeen jub. Moo tax heure bu may tëj sama émission may faral di wax ni iza aradtum salaamatal ardi, mooy su ngeen bëggee àdduna am jàmm, ñu ne mu ne da ngeen di topp yonent bi, fattabi'u Muhammadan, na ñëpp ànd concentré wu ci waxi sayyiduna Muhammad yi. Waaw, Moussa baax ci loxol rasulullahi la ko Yàlla teg. Waaw, mbaax teguwul ci loxol kenn, kenn laa wax, mbaax ci loxol Moustapha la ko Yàlla teg. Waaw, léegi nag benn mbir kay ki ko yor Ku ko bëgg da nga ci topp pour am, moom ngay topp pour mu jox la ci. Mbaax loxol njol Makka la tegu, ku bëgg mbaax da ngay topp Rasulullah. Ku ko topp baax, ku dévié wu toppoo Moustapha mbon. Mooy benn kenn ki Yàlla kennal ci biir nit ñi, jël ko def ko idole, def ko koo xam ni ñépp moom lañu war a àndal, ñépp moom lañu war a topp, ñépp moom lañu war a xool. Moo tax Yàlla utiliser baatu su ngeen ko toppee rek jub. Yonent bi nag moom moo xam jikko yu tedd yi lan la, moo xam jikko yu baax yi nan la mel, moo xam lan mooy lu baax, moo xam lan mooy lu baax. Léegi nga dégg Moussa di wax ne diw dafa xam lu baax de. Waaw, waaye ñun suñ koy waxante, ñun xam nga suñu lu baax Moussa ci lan la? Mooy koo dégg muy wax ak ni naan sa waay ak a xam lu baax, mooy sañse la ko jàppee, mbaa lekk, mbaa dëkkuwaay, mbaa oto, maam ci yooyu lañ koy àtte. Ah, sa waay ak am lu baax. Déedéet, déet, Rasulullah nee na man maa xam lu baax. Yéen mën ngeen di déglu, man maa xam lu baax. Mu ne li baax danaa leen ko wax. Moom moo xëy moom Sayyiduna Muhammad ne makaarimal axlaaqi ashratun, jikko yi tedd 10 la. Jikko yi tedd, yonent bi nee na 10 la. Da ngeen a bëgg a xam lu baax, bëgg a xam ku baax, ñu ne mu ne léeg-léeg ngeen dégg ñu naan diw ku baax la. Ah, mu ne kaay ma wax leen nag, dafa am lu ñu tuddee makaarimal axlaaq, maanaam jikko yi gën a tedd ci àdduna, noonu la ko yonent bi tuddee. Moo tax yal na Yàlla dimbali ñu ba ñun ñëpp ñu ñuy jiiñ borom makaarimal axlaaq. Ah Moussa, ah, kuñ ko jiiñ xamal ni bokk nga ci ñi tedd ci àdduna. Du nag am oto tax ñu jiiñ ko nit, déedéet. Du sol jeesneer mooy tax ñu jiiñ ko nit, déedéet. Du tabax villa bu rafet mooy tax ñu jiiñ ko nit, déedéet. Du am compte bancaire tax ñu jiiñ ko nit, déedéet. Du am tur mooy tax ñu jiiñ ko nit, déedéet. Ay jikko mooy tax ñu jiiñ ko nit. Rasulullah nee na jikko yooyu maa ko xam, 10 la. Nee na 10 la. Ñu ne ko nabi, ñun de yow la nu Yàlla wax ñu jox la sunuy nopp, ñun yow la ñuy déglu. Mu ne ñëw leen sunu Label TV, 10 yëpp dinaa ko fi joxe. Ñu ne ko ah, mu ne te yëgoo leen ni jikko yooyu ak melokaan yooyu léeg-léeg Yàlla may ko nit mu amee ko te doomam du ko amee. Moo tax takunu fi rajuli wala takunu fi ibnihi. Léeg-léeg mu nekk ci nit te doomam du ko amee. Léeg-léeg yaay amee ko, doomam ju jigéen du ko am. Yonent bay wax de, waxuma. Nee na léeg-léeg baay amee ko, doomam bu góor du ko am. Waaye kazalika nag wa takunu fil ibni wala takunu fil abbi. Waaye nee na léeg-léeg doom amee ko, ndey du ko amee. Nee na jikko yi may bëgg a wax, léeg-léeg doom amee ko, baayam du ko amee. Nee na wa takunu fil abdi wala takunu fi sayyidihi. Nee na léeg-léeg sax maanaam patron ñàkk ko, maanaam employé am ko. Nee na léeg-léegi patron amee ko, employé am ñàkk ko. Nee na daal yëg leen ni yaqsimuha Allahu liman araada bihi saada. Yàllaa koy jagleel ku mu namm nga texe. Bokk Yàlla nu ko Yàlla jagleel. Nee na Yàllaa koy jagleel ku mu namm nga texe. Yàllaay seet ñi war a texe, mu roof ci ñoom 10 jikko yi. Mbokk yi, Yàlla na ko Yàlla def ci ñun. Moom la ñuy jàngale. Ñu déglu yonent bi. Bana ci jiitu? Rasulullah ne leen bi ci jiitu mooy sidqul xadis, mooy waxkatu dëgg. Waaw. Ah Moussa, nit balaa ñu ko jiiñ makaarimal axlaaq day wax dëgg nag, day nekk waxkatu dëgg. Waaw, day nekk waxkatu dëgg. Nit balaa ñu koy jiiñ ne yow yaa gën a tedd ay jikko ci àdduna, sa première jikko bi ngay njëkk a amee mooy wax dëgg. Moo tax ku ngeen seen du waxkatu dëgg, yëg leen ne leneen lu mu teg te mu jikko bu mu yor ak bu mu doon, bu leen ko tudd ne jikko bu baax la. Ndax fondement wul jikko. Jikko dafa am fondement, dafa am luy fondement jikko Moussa. Lii nag may bëgg a wax, tabax la boo xam ne tabax la, tabax jàppe ko ab tabax, miir la bu Moustapha di bëgg a tabax bu rafet.
Mais day am fondement, am première étape, am deuxième étape, am collecteur, maanaam daal di am chaînage. Moussa, loolu la de, faaw ñu bàyyi xel jikko yi may bëgg a nettali. Ba amee chaînage nga doog ci mën a teg coulage. Waaw, mu mën a kuulewu. A jàppee ko noonu yow mi may seetaan. Waaw, neel kon fondement jikko yi mooy wax dëgg. Mbokk yi, Seyduna Muhammad de daa toog, waa ji ñëw fekk Moustapha toog, mu ne ko: "Waaw nabi, dama doon laaj ci diine." Mu ne ko: "Waaw, looy laaj?" Mu ne ko: "Dama doon laaj ndax jullit dana njaaloo." Nabi ne tekk ba ci yàgg ne ko: "Bu ko Yàlla nattoo mën na ko def." Mu ne ko: "Waaw, dama doon laaj ndax jullit dana sàcc." Mu ne ko: "Bu ko Yàlla nattoo mën na koo def." Mu ne ko: "Dama doon laaj ndax jullit dana jël tànkam dem fu Yàlla bëggul." Mu ne ko: "Waaw, bu ko Yàlla nattoo mën na kaa def." Mu ne ko: "Waaw, ma laaj ndax jullit dana fen?" Nabil Mustafa ne ko: "Déedéet, al muminu la yakdibu. Déedéet, jullit du fen." Mbokk yi, tedd ga jikko yi, fondement am mooy dëggu, sidqul xadis, mooy koo xam lu mu la wax dëgg la. Mbokk yi, nañu fexe delloo siwaat boobu ci sunu biir, sunuy jëflante, ci sunuy dund. Waaw, boobu bokk na ci li tax kenn wóolootul kenn. Waaw, Moussa, boobu ne ku nekk delloo siwaat ko. Mécanicien bi yor oto nit ñi na delloo si boobu. Dana tax li muy liggéey barkeel, dana tax ñëpp wóolu ko. Tailleur bi yor ñaw nit ñi na delloo si boobu. Dana tax li muy liggéey barkeel, dana tax ñëpp wóolu ko. Carreleur bi yor sànc nit na delloo si boobu. Maçon bi boobu, kazalika kazalika, bureaucrate bi boobu, ku ne delloo sil wax dëgg. Nit na wax dëgg, donte xam na ne su ma waxee dëgg du ma arrangé, du ma arrangé nag. Loolu la Yàlla wax, def ne waxal dëgg donte xam nga ni boo waxee dëgg du la arrangé. Waaw. Qulil xaq walaw ala nafsika. Nit day wax dëgg donte dëgg gi arrangé wu ko. Sunu borom ne: yaa ayyuha alladina amanu, ci suratu Tawba, ñu ne labbayka, mu ne yéen ñi ne da ngeen maa gëm, yéen laay waxal. Ñu ne ko waaw Yàlla. Mu ne dama leen di ñaan wat ittaqullaha, ragal leen Yàlla, wa kunu maa saadiqin, te ngeen fréquenté ñiy wax dëgg. Déggal Yàlla. Yàlla neen ngeen dem fréquenté ji ñiy wax dëgg. Ñu ne ko lu tax? Mu ne loolu leen di muccal. Nit nay wax dëgg te nay fréquenté ñiy wax dëgg, parce que loolooy tax mu mucc ci àdduna, waaye loolooy tax mu mucc ci kanamu Yàlla. Moussa, waaja daa sàcc, daw génn, ndiiraan topp ko, mu daw réer nit ñi. Ñii yor jaasi, ñii gàdd ngul fa, lu ne la gaay yor. Mu réer leen, daw fekk benn paa buy ràbb ay pajaas. Mu daw si rek daanu ci kanam, ne ko damaa sàcc, waa dëkk bi ñu ngi ma topp. Waaw, damaa sàcc, waa dëkk bi topp ma, ñii ay jaasi, ñii ay kuur, lu ne lañ yor, buñ ma jàppee ma dee. Mu ne ko demal dugg ci ginnaaw saako yi, fii nga làqatu. Waa ji dugg di lox fa mu làqu. Moussa, gaa yi def ndiiraan daw si, ñëw dem bay romb paa bi, ñëw taxaw ne ko: góor gi, gisoo benn waay bu sol benn simis bu nangam ak nangam bu jaar nii? Mu ne leen lu mu def? Dafa sàcc, daf ñoo sàcc. Góor gi ne leen ma ngi fii ci ginnaaw, ma ngi sama ginnaaw saako yi. Gaa yi ne waaye góor gi moo mën a caaxaan quoi, kooku xel yi muy daw gaa rek. Gaa yi départ romb góor gi rek di daw ay xel ne dañuy wari waa ji. Ba gaa ya romb waa ji daw génn, daw génn rek poñe góor gi, ne ko mais yow góor gi, man nga bëggoon a sacrifier? Mu ne ko dalal, bàyyil poñe bi ma wax la, sacrifier wu ma la de. Doom, dangaa daw si daanu sama kaw, wax ma dëgg, fenoo ma. Doom, bi nga dawee daanu sama kaw, wax ma dëgg, ma làq la ci ginnaaw, ñi lay dàq daw si ñëw wax ma dëgg. Waaye ñoom it bu ñu ma waxee dëgg doom, man ma ne naa leen wax dëgg rek, Yàlla dëgg ci dëgg googu rek la problème bi. Doom, bi ma leen waxee dëgg, loolu la Yàlla rek la problème bi, moo tax nga rëcc. Doom, demal ñibbi. Mbokk yi, Billaay, bu ñëpp àndee di wax dëgg, suñu lépp rek la. Mbokk yi, waxtu ma dab nag, mais maag yéen maa ngi ci makaarimal axlaax, muy jikko yu tedd. Ban mooy fondement bi? Ban moo ci topp? Ban moo ci topp? Rasulullah jàngale de fii ci sunu Label TV. Nee na première bi mooy fexe ba kenn ku nekk say kàddu ñu ciy remarqué yow waxkatu dëgg. Yal na Yàlla dimbalee ñu loolu, delloo siwaat ko ci sunu biir, delloo siwaat ko ci sunuy société, delloo siwaat ko ci sunuy liggéey, delloo siwaat ko ci sunu biiri famille, delloo si ko ci sunuy xaritoo, ci sunuy ànd, parce que dana tax sunu dund gën a tranquille. Maa ngi delluwaat, mbokk yi, waxtu ma dab, di gërëmaat ñëpp, di santaan ñëpp, di leen joxaat rendez-vous mën a ngeen suba, incha Allahu rabbi, ci sunu Label TV. Iza aradtum salamatal ardi fattabi'u Muhammadan wa ariwayatal umami. Salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.